Mi ngi noonu mbokk yi, xarit yi, Adja Ngoy Fall moo nekk noonu, première attaque. Ah, loolu nag nee na daa nuyoo nii rek, daa nuyoo. Voilà, mi ngi noonu. Donc Mbay nga ne lii mu sol nii daa nuyoo.
Waaw, dafa nuyoo. Waxoon naa la dafa nuyoo sànq ci interview bi. Interview bi mi ngi toj àdduna nag fi mu toll nii, ku ne ngi woote. Waaw, waxoon naa li ma la waxoon lépp, sant naa Yàlla ba bi sama yaay génnee gis nanu ko. Waxoon naa la bu génnee da nga xam ne or dañ koy peese ay kilo. Waxoon naa la bu génnee da nga xam ne mbubb yi muy sol, ah, ku demul ba siis doo xam valeur bi. Yaakaar naa loolu lépp gis nañu ko mbokk yi.
Mbubb bi nag Adja Moussi Sall sama xarit.
Adja Musli Sall, waaw.
Sama lépp nag.
Waaw.
Mooy jaay borode yi rafet lii. Adja Moussi Sall moom moo def lii.
Adja Musli Sall.
Adja Moussi, waaw. Moussi Sall bu soxna Astu Mbàkke bu Sëriñ Fall.
Ah, Adja Musli mu soxna Astu Mbàkke mu Sëriñ Fàllu. Ah, xam waaw, moo tax riis na tubaarkàlla. Fall daal tubaarkàlla. Waaw, tubaarkàlla. Màggal gi daal li ma waxoon sànq rek, ku ñëw fii daal, ah, dana xam ne yow sëñ Tuubaa yaa ngi koy màggal le bisam bi. Waaw, sant rek. Xam nga Adja Ngoy ni ma ko waxee sànq, bu xale yi di ko roy.
May bàyyi ma teel a nelaw.
Yaay nelawagoo nii?
Nelaw gu ma.
Yow yi ne yaa ngi nelaw nii di gën a rafet.
Dama gëmmentu nii.
Nañ ko may mu nelaw ñu xool après fañ jëm.
Mais yaay, bi ngay màggal ba léegi tey ñëpp di roy li ngay def, qu'est-ce que ça te fait ren bi nga gisee ñëpp bëgg nañ def li ngay def ci màggal? Te au début bi ñu koy def bëri woon na ay polémique, mais léegi kër yëpp dañuy bëgg def ni ko Adja Ngoy Fall di ko defee. Ren naka nga gisee loolu, ñëpp di bëgg def li nga daan def yow?
Waaw, loolu sant Yàlla la. Ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, sant leen, gërëm leen, gërëm ñi déplacé woo fu ne ñëw màggal si ma. Loolu sant Yàlla la daal, nga def lu baax ñu di la si roy, loolu sant Yàlla la.
Gis nañ say moroom rakk sax ay célébrité yu mag ne yaay seen royukaay, ku mel ni Maam Ndiaye Savon tabax kër Dakar, ne yow li ngay def lay def, day sol ci tissu yi cher yi, jënd ci or yi cher yi, jënd ci nag yi, toppandoo la ànd ak yow li ngay def ci liggéeyal Serigne Touba. Loolu bi ñu ko yëgee noo def?
Waa, sant Yàlla rek, nga def lu baax ba nit ñi di la roy, lu baax la. Te ku baax mooy xam lu baax, te ku baax mooy gis kuy def lu baax bëgg di ko roy. Maam Ndiaye sama rakk la, nit ku baax la, li mu def dama ko rafetlu. Waaw, parce que topp si lu baax mooy tax a baax. Xool ñi def lu baax tam nga roy leen, wàññiwul dara. Te ni mu defee ak ni mu waxee, ku soxor mënu ko, hypocrite mënu ko. Maam nit ku baax la.
Ni mu waxee boo ko déggee rek xam ne bëgg na.
Waaw, daf ma bëgg, waaw, daf ma bàyyi xel, daf ma bëgg. Te man maa ko gën a bëgg, sama doom la, sama rakk la.
Est-ce que dem def déplacement dem fa seeti ko?
Non, dama koy seeti.
Ah, maam.
Maam moom neen dina ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, taw feex.
Nee na moom Adja Ngoy Fall mooy royukaayam, mooy référence am. Ndax nee na bi muy samp Touba di màggal di dëggal boppam, ñoom dañ doon uti fun dali.
Waaw, moo wax loolu.
Kon bu ah loolu la wax.
Moom la wax, waaw.
Kon moom la ñuy xool di te nag lu baax la ñuy roy. Adja Ngoy nii mu def nii la ko sëñ Touba bëggee. Sant Serigne Touba, jàng xasida, jàng alxuraan, berndeel gan ñi, sañse, sol ci yére yu seer yi, takk ci oor yi. Fii la nu ne ci àddina, ci àddina lañ koy sole. Looloo am. Mama Zanti léegi la may woo naan ma li ngay dugal lépp ñëw ma, waaye maa ngi ci TikTok bi, yow laay topp, maa ngi topp Adja Ngoy. Ma ne ko fii ba Amérique ñi ngi may woo, vocal yi may jot Angleterre, Amérique, fu nekk ñi ngi may woo ne ma ñi ngi toog. Surtout bi papa toogee fii démb di wax ak moom, vidéo boobu bi ma ko dugalee ñëpp dañ ko apprécier, ne ñun dañoo bëgg ku mel nii, kuy sigil jabaram di ko sagal ci kanamu àdduna bi. Moom nag nii la mën a mel, ndax wax nañ ko sànq bi mu toogee ci njoowaan gi, dama ne ko miin nga njoowaan de, bi nga ganee àddina da nga ko fee fekk, yaay borom maami buur yi. Kon moom bu defee dara ñi ko xamut lay yéem, waaye ñi ko xam du leen yéem. Jëri ngoone maa sàmba ak faali ngoone maa sàmba, yaa doonu lam yi, yaa doonu oor yi, yaa doonu caq yi. Caq yi da ngaa màgg fekk ko fi. À suivre.
Kon nag sénégalais yi ko namoon, première partie baa ngi noonu, à suivre.
Kañ ma xool néegam noo ko def.
Moom ba joxu ba maamu dari ba toor ba toor naa jëlaay moom ñaanga Bi ci Touba waaye nag bàyyi na fi lu ko fi def sama waaju doo baa doole de. Bilaay moos, waaw, macha Allah, fa tubaarkalla, bilaay moos.
Merci, merci.
Bilaay.
Waaw, damay xool néegi rek, bàyyi leen ma, damay xool néegi rek.
Doon bantum ji ji ndeti kuro faña
Néeg gan ñaa ngi nii.
Xool ñu, xool ñu tuuti.
Waaw, néeg gan ñaa ngi nii.
daa keeku ñey kon topp mi ci seen
Damay xool ndax niñ réglé néeg gan yi baax na daal.
Waaw.
yirim buuro ma samba di bay bayam.
Néegu gan yi la ñëw nii di xool nii quoi.
Sama waaji buur nga sëriñ.
Waaw, fii néegu gan yi la.
Gars yi, fii néeg gan ñi la.
Waaw, fii néegu gan yi la.
Te néeg yëpp nii la mel.
Bilaay moos.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Léegi ba nuro faal buur nga sëriñ nga.
Néegi gis nga lii néegu gan yi la quoi.
Amoon ak Sëriñ Tuuba war nga ma
Lii mooy néegu gan yi.
sama
Lii néegu gan la, néegu gan. Donc ah
bilaay ko faal doo baa doole de sama waaji buur nga sëriñ nga. Sëriñ Tuuba ay samaam waaye na Maba Joxoy samaam, Seexu Omar Fuuti way samaam, borom Banjagara ndax moo
Jaañ naar
waaw
signé woon décret ba.
moom bu wàccee day bëgg xool
Bilaay moos.
waaw,
ba xam ni mu bëgg ñu accueillir gan ñi, néeg yi demee na noonu wala déet.
Bilaay moos.
Waaw, moo tax bu wàccee day visite néeg gan ñi, te néeg yëpp nii la mel nag.
néegu gan yëpp nii la mel.
Waaw, mat na 20 ci kër gi, boo ci dugg nii la mel.
Comme ça ku yeewu bala
Bilaay nii la mel.
Ku yeewu bala ngay dem fenn ndékki.
ngay dem si buffet bi, soo bëggee ndékki ndékki loo namm daal nga def ko door a wàcc.
Waaw,
Loo na mu def ko faal.
Waay ngoy waay waay mbay ngoy waay.
Bilaay
Waaw, noonu la demee de.
cat.
Buñ ci dugg nii la mel de.
Nii la masala. Nee na ko Adja welcome.
Doonu Maba Joxu jeey mi tabale ji tàgge diggante ñoor ak jàmm gën batooroy samaam waaye na Maba Joxu fa tubaarkalla macha Allah buur pende bi ci juwaalu siidi
Kon laatukaa bi ak jéer ak faale caasin faagay tool faraxam basin taal ba ko mayal.
Ginnaaw ah.
Coow li ci buntu teen bi gaa amul baag la de.
Batoor ba la ñoo samaam batoor ñanga ale ko awa gay mu jur aji ak ku jege sa yaay moom la génne ba ci mbàkk bi ci Tuuba waaye bàyyi na fi ko ci sëti Maba Joxu bango, sëti Maamu Ndari bango, buur nga sëriñ nga.
Amar Awa Gueye Malick Njàng Batoor ba te xujjeey kuma njàpp jaay macha Allah.
Bilaay moo ge faal bilaay moo batoor ba batoor ñanga ñanga batoor mu jur Ali Awa Gay mu jur ku jege sa yaay buur pende bi ci juwaalu siidi bombe bi ci
Yow da ngaa am ay gan.
Noo mel mooma.
kontoor xëccum jaga ba jàng ba gaay
Awa noo def? Fall, na ngeen def?
Maba Joxu way samaam, Maamu Ndari samaam, Mabay samaam, Maamu Ndari samaam, buur pende bi ci juwaalo Sidi Bombe bi ci kontoor xëccum jaga ba jaan xëy na ko kulaar ba gaay na ngootuñ ko teg ba
Añ ngeen ba suur? Baa yaa nga suur? Ci jàmm.
rand ci jamono borom band ri ku say malaan jonni la ne ngay toog ajaratu Awa Gay ajaratu ku jegey sa yaay. Xam nga li nga bokk Afiya, yéen a bokk Saalum, bokk Maba Joxu, bokk Maamu Ndari, donay junju na coforo naari ci konko gëñ si gaamaka yoru jum koli tengele tengele sama lama keroog la génn gàddaay sañci Makka am fa Bokaraali am fa Yoraali am fa Dembaali dara man Demba am Paate ba Njoogu Maba Joxu ba Maamu Ndari Abdoulaye wuli mata kuma borom ndey ndekki ci
Mbay génnal, mbay génnal.
Khoudia Gaye Fall Amar Awa Gueye Ñàng Batoor Batoor ba Batoor ba ak Maba Jaxu Ba te xujjeey kuma njàpp Njaay buur ba Jolof ma caam Faas Njaay Amar ñeme tam tambu gan mbañ Fatim Musa Absa Birayam Baabu Njaay Biram Samba Saatey mbañ dëggéen jëleeni miir biram njëmeen ku caari biige biram kuraka kese daagu leen teeni bay lay lay de ci kuri biram jéglaat njiglaan sare sare njaajaar njaay ma faali mi ci jàkk dangwaali kuma joor bamba ak kuma joor joxu daa kuma bamba Fatima joor njaay bi lambu caaro géej ak faali caasin faagay ba tooro baara bato dangu bayaal ba jëleen yesa lama laatu kaa be ngoy ne waasa faak jeey ay kuma biram ndigal doxandeem ay kuma biram ndigal doxandeem sa kër maam àll la ñuy yaay góor
Batoor ay samaam mu jur ñanga batoor batoor ñanga mu jur Ari Awa Gueye mu jur Xujja Gueye sa yaay moom la génne ba ci Touba waaye bàyyi na fi lu ko ci bal sarax buur pende bi ci Juwaalo Sidi Mbombe bi ci Kontoor xëccum njaga ba jaan xëy nu ko kulaar ba gaa yi nangootuñ ko teg ba Moustapha Ba ministre de finance yéen a bokk menn maam Maba Joxoy seen maam Maamu Ndorey seen maam donay jonju na jofaro naari ca konko gay ci gaamaka yow la sa maam tabala ji tàgga diggante ñoor ak jàmm gën ala yaana mu gisee ko ñoom dakk sumandi burub kulaar lakk ko lakk ko du waata jëfal yaabo sira ñu ne ko dëppal ba ndox du tàkk naaru góor du jàll batum ji ndete kura faña borom ranga keeku ñey yéri buur la Masamba di bay bayaan ku ci nekk dégg na say dani morom Esa booba Fatimay samaam komi greffier la greffier notaire buur pende bi ci juwaalo Sidi Mbombe bi ci kontoor yow la sa maam tabal ji tàgga diggante ñoor ak jàmm gën ali yaana mu gisee ko ñoom dàq sumandi buurub kulaar lakk ko du waata jëfal yaabo sira ñu ne ko dëppal ba ndox du tàkk naaru góor du jàll batum ji
ay sa kër maam
Mu yaatu kay, mu yaatu, mu yaatu, mu yaatu.
li lay mos ba ma ne ko sa maam Asiya Touré tubaarkalla.
sa kër maam ku seen mos ngay nga yendoo daw ba jafaani ba di ngoone ma samba ba rey ci moom ci ñaara daw rey ci moom maama ña daw
Yéen daay ba ngoon.
Du ma la may dara.
ci jibbu daw rey ci moom mbàkk ji ci mukki daw la ñaar daw mu ne fi toog xal ko gar jant da demandoo nga
Mais yaa lii première attaque la ah.
Ndaat sa kër baay amuñuy sëg àll la ñuy dee ma ko yaa ngi ngóor nooy fetala ko rek.
Dama ko def si baar dama ko def si.
Ma ne lii première attaque rek la.